Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
للمال كل عام.
محمد لمن بنفسه فاق بالفضل الورى ولو في أصله نسب الماء مثله.
لا إله إلا الله بنفسه
فاق في الفضل الورى ولو في أصله نسب الماء سيدنا محمد في أصله
مثله. وواو نسب
نسب نسب نسب أو في أصله نسب ما مثله.
لا إله إلا الله في أصله نسب نسب
نسب نسب أو في أصله
نسب ما مثله.
مصطفى في أصله
ونسب
ما مثله نسب أو قدوة الجسم المصطفى ما مثله.
لا إله إلا الله في أصله
نسب
ما مثله ba dootul gis ku mel ma mislahu.
نسب أو ne Mustafa Duna Muhammad bët dootul gis
ku mel ni Mustafa, ku mel ni Mustafa,
nopp déggatul loxo laalatul jëmmi Mustafa ma mislahu.
La ilaha illallah bët gisatul, nopp déggatul,
Mel ne Mustafa, ku mel ne Mustafa,
loxo laalatul jëmmu jooje ma mislahu.
Seyduna Muhammad bët dootul gis
ku mel ni Mustafa, ku mel ni Mustafa, jëmmu jooje
laalatul ma mislahu.
La ilaha illallah bët gisatul, nopp déggatul, loxo laalatul jëmmu jooje ma mislahu.
Mel ne Mustafa, ku mel ne Bayu Fatou, Imaamul Baraaya bët dootul gis
ku mel ni Mustafa, ku mel ni Mustafa, jëmmi Mustafa ma La ilaha illallah bët gisatul, nopp déggatul, loxo laalatul jëmmi Mustafa ma
laalatul mislahu. Malick ku mel ne Mustafa, Sëriñ Malick Sall Sa waaja bët dootul gis
Ku mel ni Musa, ku mel ni Musa,
awaay loxo laalatul
jëmmi Musa.
Ma misla
Laay laay la la bëti gisatul, nopp déggatul, loxo laalatul jëmmi Musa ma mislu.
mel ne Mustafa, ku mel ne Mustafa, Mamadu Lamin ma jara yow
يوم زماني فسجرت به إلى أتى
نصر ونزاد به.
لا إله إلا الله ما جرى
جرى يوم زماني
فسجرت به
إلى أتى نصر. ما جرى يوما،
ما جرى يوما
ما جرى يوما زماني فسجرت به إلى أتى نصر ونزاد به.
لا إله يوما ما جرى يوما، ما جرى يوما زماني فسجرت به
إلى أتى نصر ونزاد محمد لمن لا ترجو خلقا
Macha Allah.
سوى جروي أبدا أبدا.
فإذا هذا المراجعة
لا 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 ترجو خلقا سوى جدي أبدا
أبدا فإن هذا المراجعة.
يتي
محمد لمن صلوا على
على المستوى جلد بلا بعد جلد محمد لمن مسمى
يا كلما
محمد لمن صلوا على المستوى جلد بلا بعد julli ci Mamadou Lamine lu bare bare yaa kullama.
على Mustafa julli to
Julli leen ci Mamadou Lamine alal Mustafa jullit bala ba di julli ci Mamadou lu bare bare
alal Lamin yaa kullama
Mamadou sallu alal Mustafa jullit bala ba di julli ci Mamadou Lamine lu bare yaa kullama.
alal bare Sami'a.
Macha Allah, macha Allah, ku dégg lii rek dina xam ne ubbee ngeen lu am solo. Léegi dañuy bàyyi Cheikh Ibrahima Diaw mu nuyoo, présenté délégation bi, ku nekk nuyoo, ñu door a ñëw nag Seydou Ousmane ci kàddu gi incha Allah. Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Cheikh Ibrahima, kontaanati naa.
Sëñ Malick, ñoo gën a bég.
Ah, bég naa.
Wallahi ñoo gën a bég.
Ndeysaan, bég naa trop.
Ñi ngi nuyoo. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di nuyu mbokki Latmingué gi yëpp. Waaye di nuyu tabaarakallaahu borom dëkk, monsieur le maire. Di ko ziar baax, jox ko wàccuwaayam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di nuyu tamit sunu bunt ci Latmingué gi, muy Seydi Hadji Malick Sall mu baax mi.
Ndeysaan.
Nga xam ne sunu xamante ak moom mi ngi jaar ci mbokk mu baax, di soppeem, di xaritam, di léppam, muy As Malick Thiam, di tàggatu yonent bi ci mbind maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Sallallahu.
Tabaarakallaahu, nekk ca jàmbaar lool, baax lool, yaatu lool, ba tax mu mën a def ak ku nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
As ya nekk bu rafet lañ nekkee ca Kaolack. Moom moo ñu njëkk a indi fii ci sa ëtt bee sa kër ga, muy bés bi ngay def at mu jot.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, mu xam ne yow ku baax nga, ku bëgg lu baax nga, ku yaatu, ku yaatal nga.
Wallaay ndeysaan. Alhamdulillah.
Ne ña ko doon taxawee doyoon na sëkk.
Ndeysaan.
Waaye ànd naa fa ak Pape lu dul benn du ñaar, mu ànd fa ak Pape Thiam, ñëw fa ànd ak As. Bu doxalee jox ñu doxal. Am na at moo xam ne sax ñun ñoo ubbi jàng ya. Wax dëgg Yàlla, danañu doxal leen ba noppi, ñu doog a doxal lool nag.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallaahu, fàttewuñu démb ne nit kenn ku nekk lala alaaxa bala jotale nit ki.
Alhamdulillah.
Saa su nekk war nga di ko fàttaliku, waaye saa su nekk war nga di ko sàmm.
Macha Allah.
Boobu léegi nag, Hadj Malick, yow tàyyi woo, tabaarakallaahu, yaa ngi yëkkati sa téléphone dina woo, dañuy nemmeeku.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, loolu mbaax moo ko waral, te ngay kilifa, ñëpp soxla la, tabaarakallaahu, te ñun ñoo la waroon di woo saa su nekk.
Ndeysaan.
Waaye émission bi ñu ko bëggee yàgg na. Tabaarakallaahu, waaye tey la ko Yàlla dogal. Ñu ngi nuyu waa mbokki Latmingué yëpp, di sant waa rajo bi, tabaarakallaahu, ki topp toogeeg dalal gi.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, lépp mën na, macha allah. Bu ko defee, ñu ngi ànd ak sunu mag Alxaaji Modou Mamadou Thiam, Tabaarakallaahu, nga xam ne lii nuy def ci yoon bi moo nu si jiitu, dàqu na ko fopp, waaye mbaax ak oyof moo tax mu ne sama rakk ngeen, tabaarakallaahu, doxal leen ma topp seen gannaaw, magal leen. Nga xam ne moog sunu waajur ñoo doon ànd di def lii.
Macha Allah.
Muy sëñ Babacar Diaw, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, xaree ko aljana. Tabaarakallaahu, moom booba léegi nag wax dëgg Yàlla fu ñu jëm ñooy ànd ngir sàmm kóllëre googu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla làq ko fa yàq yéeg, Yàlla ibbi buntu xéewal yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ànd ak rakkam di Pape Thiam, nga xam ne miin nga ko lool. Ànd nañ fi ay yoon yoon comme ni ma ko waxee. Wax dëgg Yàlla, ànd ak tamit Seyna Ousmane Ndaw. Ndaw Kunda bi moom tabaarakallaa moom.
Bëgg mburu.
Waaw, bëgg mburu lool. Ak tey moom ndékki bi mu fi ndékki moom macha Allah.
Kéemaan la.
Waaw, kéemaan la, xam naa da doon kii rek. Kon Seyna Ousmane Ndaw mi ngi nii, wax dëgg Yàlla moom it mu nekk jàmbaar. Jàngee fa nga xam ne moo di Bouchra, ëtt sëñ Ahmed Ndiaye Arot. Fa la jàngee tabaarakallaahu. Programme yi ñuy ànd yëpp wax dëgg Yàlla, fu ñu taggee yonent ba noppi, ñu waxtaan ci yonent bi, waxtaan ci mag ñu baax ñi. Li lañ àndee ak moom wax dëgg Yàlla, mu nekk xale bu baax, xale bu yaru.
Alhamdulilah.
Ñoom lañ àndal ci bés bi. Kon Haj Malick, kàddu yooyu yaa ngoog.
Macha Allah, comme nañ koy aadoo di defee rek, ñun tamit ñu jaajëfal li nga xamante ne bi moo xëy ci programme bi. Ba ñu ubbee, ubbi nañ ak kàddu borom bi tabaraka wa taala, mais alquranul karim, waaye teg nañ tam waxtaanu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye. Waaye bañ ci jógee itam émission bu mag bi Lat Matinal moo ñëw ànd ci ak El Hadj Diack, moo jeex léegi. Pencum l'islam moo ñëw, programme bi noonu lay continuer. Waaye nag duñu commencé émission bi te ñaanaluñ sunu président directeur général mi Alaaji Bachiru Dembo Jaxate ci liggéey bu rëy bi nga xam ne andi na ko ci dëkk bi. Di ñaan Yàlla mottali ay projet bi, Yàlla defal ko tawfeex ba yéene ji nga xamante am na ko ci dëkk bi, Yàlla may ko ci lu fuuxee njortam bi jaaxe rasul alayhi salaam. Waaye noonu la ñuy ñaanale itam sunu directeur mais Alaaji Demba Berete. Nee naa bu directeur yëpp meloon ni moom dina gën a baax, waaye yal na Yàlla gën a ko yokk tawfeex ba fépp fu mu bëgg liggéey ba àgg suñu borom weesu la ko fa bi jaaxe rasul alayhi salaam.
Amiin yaa rabbi.
Di waat sponsor itam nañ ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax mooy tax incha Allah la ngeen di def ñi gën koo xam. Waaye itam am na yenn bërëb itam sponsorisé ko lu am solo lay doon ci la ngay def incha Allah. Kon dañu jox kàddu gi Seydi Ousmane Ndaw. Xam naa joxaale ko information rek, mooy mburu moom interdit nañ ko ci réew mi. Waaw, loolu moom information la buñ jot léegi. Ndaw ko ndaay ngeen muñ, ñu bàyyi la rek nga nuyoo, bu ko defee nga indi sa présentation, ñu gën a waxtaan ci jotaay bi. Bu ñu demee ba ca kanam nag, auditeurs yi danañ leen ubbi ligne bi ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ki nga xam ne moo ñu nekkal ci technique bi El Hadj Diak la, waaye itam ndongo la ñëw Malick Sall moo nekk ci micro bi. Bu émission bi jeexee itam da ngeen ko am ci sunu chaîne YouTube Cabinet Tawfekh TV incha Allah rabbi. Yéen it bëgg naa ngeen fental Lat FM dara nag lu am solo, loo xam ne xaw ma da ngeen koy dem defar ko après ngeen yónnee ñu ko, xaw ma da ngeen koy dóor ci studio bi, waaye waajal leen dara Lat FM, loolu moom sas naa leen ko.
Incha Allah.
Aywa, Seydi Mawlaaya Cheikh Ousmane Ndaw, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk auditeurs yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allasi jaa bi diini al islam la yaqbal allahu diinan yawma alqiyamati xayruhu. Wa radiyallahu an cheikh sayidi Ahmad Tijaani xutbul maktumi wa barzaqul maxtumi Abul Habbaasi Ahmad ibn Tijaani. Radiyallahu an cheikh sayidi alxaaja Malik Si. Fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama liya xayra Allahi jaabiru kasrati. Fa qaal hiya baabal xayri ya rabbi lam yufit lisaaka sarafna nahwa baabika wijhati. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Fa tabaarakallahu, ñu ngi nuyu waa Latmingué yëpp tabaarakallah, di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla teg ci bopp dëkk bi, imam bi ak ñëpp tabaarakallah. Waaye di nuyu itam suñu mbokk mu baax mi Alxaaji Malick Sall. Tabaarakallah, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawfiix, di la nuyu bu baax ak mboolem koo xamante ni yéen a bokk liggéeyukaay bi, bërëb bu tedd bi tabaarakallah muy Lat FM, di fi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk ko, Yàlla kawel ko ci darajay Moustapha. Noonu la ñuy jaaree rek tabaarakallah di nuyu ki nga xamante ni wala boog ñi nga xamante ni suñu ay mag lañ, suñu sëriñ Ibrahima Diaw as Pap Thiam fa tabaarakallah, ak suñu mag ju baax ji Modou Thiam di leen ñaanal tawfiix, di leen wax ni ñu ngi kontaan ci yéen tabaarakallah. Seen waxtaan ci Seydina Muhammad wala seen tagg rasulullahi rafet na, jaar na yoon tabaarakallah, yàlla na ko yàlla barkeel. Ah, mu mel ni que rek noonu la ñuy jaaree dem ba Busra nuyu suñu sëriñ Mouhamadul Habib Ndiaye Busra, yàlla ñaanal ko yàlla, yàlla na yàlla dolli leeram. Jaaree fa nuyu suñu wayjur wu góor, yàlla na yàlla dolli leeram te jéggal ko ci darajay Moustapha. Xaas tabaarakallah, lii daal moo doonoon nuyoo bi, di la nuyuwaat bu baax, di ziara tabaarakallah, di ñaanal suñu président bi nga xamante ni tabaarakallah moom nga tudd léegi, yàlla yombal mbir yi yëpp ci côté ci darajay Moustapha. Tabaarakallah, lii daal moo doonoon nuyoo bi xaas.
Macha allah, ñun nag fii Pencum Lislaam ku ñu dalal ku ne dañuy soxla présentation bi. Tey bi ñu doon laaj kan mooy Serigne Ousmane Ndao, loo ñu mën a indil ci sa présentation pour ñuy déglu?
Tabaarakallah, Serigne Ousmane Ndao ñi gën koo xam ci taalibe la sax nag. Serigne Ousmane Ndao bi moom day xaw a doy waar tuuti, donga bu xeebu la boo xamante ni tabaarakallah, ah, dundam yëpp ci daara la ko def. Ba mu amee daanaka mun naa laa wax ne la 8 at lañ ko yóbbu daara. Ba tabaarakallah jàng nañ alquran ci ku ñuy wax Oustaz Seck mu nekkoon ca Ndorong. Fa lañ jaaree suñu commencement daara, moom moo ñu jàngal alquran ba tabaarakallah ba yàlla def ci tawfiix. Ñu jógee fa jaar ci ku ñuy wax Njoogu Saar, tabaarakallah, mu jàngal ñu moom tamit alquran ba jàngal ñu xam-xam, ba fa lañ jaaree ba jàng fa tabaarakallah ba àgg ci li ñuy wax lawal. Fa la ñuy jëlee nag suñu aliwo 2013 dem Busra ca ëtt Sëriñ Ahmad Ndiaye. Tabaarakallah, li ñu jot a root ci xam-xam yëpp, macha allah rabbi, fa lañ ko rootee. Waaye doon nañ koo xam ne tamit itam ah dañ doon yaxantu rek ci marché bi, di jënd ak a jaay, di jënd ak a jaay, di jënd ak a jaay, ba bés jot ñu tegaat ko fa, daal di fay jógee dem fa nga xam ne mooy Busra. Looloo waral suñu dem Busra. Te li tax nag dem Busra bi mooy dañ doon déglu ku ñuy wax Tafsir Gay, mu doon firikat.
Tafsir Abdourahmane.
Tafsir Abdourahmane Gay. Dañ ko seetaan ci télé, bis biñ ko njëkk a gis ci télé la muy def neex ñu lool. Loolu moo sabab suñu dem Busra jàngi.
Tafsir moo la motivé.
ba far Moo ma motivé ci tagg Mouhamadul Moustapha.
Yàlla na ko yàlla fay tiyaaba boobu.
Amin incha allah rabbi. Ci biir loolu dem naa ba jamono tafsir dong laa doon dégg, déggatuma woon sax sama tur Ousmane. Loolu moo waral dem Busra ga, waaye loolu moo waral tagg rasulallahi gi. Fa lañ bàyyee marché ba teg ko ci suuf dem Busra ba yàlla dogal li mu dogal tey.
Macha allah.
Tabaarakallah. Sa mu mel ni que Ousmane Ndaw moomu Kaolack gi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, génnul dem fenn. Baayam di sëñ Nuuru Ndaw mi ngi fii moom tamit demut fenn tabaarakallah, juddoo fii Kaolack gi tabaarakallah, cosaanam doon fee ñuy wax jam-jam ca côté Mbadianeen. Kooku daal mooy Ousmane Ndaw tabaarakallah.
Macha allah rabbi, ñu ngi kontaan baax ci présentation bi noonu, am na solo. Tey ñu war a waxtaanee nag Seydil Hadji Malick, sunu waaji nga xam ne mbokk la ci Serigne Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim. Ñu nekkoon àndoon ànd bu rafet, waaye ñu bokk doon doom nijaay doom bàjjen. Loolu mu am solo lool, moo tax tey biñ ko jaglelee Seydil Hadji Malick, kon lu am solo lay doon incha allah rabbi. Tey kan mooy Seydil Hadji Malick?
Tabaarakallah, laaj nga ma jant njolloor, laaj nga ma jant bu tiim ñëpp te di leen niital, moom Seex Seydil Hadji Malick. Ñu gën maa xam sax ci dofu Maodo bi. Amuñu tamit kenn ku dul Seex Seydil Hadji Malick. Kon boo waxee pour ñu waxtaanee Seydil Hadji Malick, yaakaar naa ni dinañ ci lot lool pour mën a waxtaanee ki nga xam ne mooy Seex Seydil Hadji Malick. Maam Alxaaji Malick tabaarakallah, fi ñuy déparé ak moom maam Cheikh Sidi Hadji Malick, léppam dafa sotti avant mu judd moom Cheikh Sidi Hadji Malick. Maam Cheikhul Omarul Fuuti yu dafa jaaroon dëkk bu ñuy wax gaaya. Maam fa waddu wele doon ko liggéeyal lool sax, di sonn ci moom. Ba maam Alfahima Yoro Wele tabaarakallah def fa xasida tuddee ko gaaya. Xasida ba mu nga tudd gaaya, moom la ko maam Cheikhul Omarul Fuuti tuddi.
Macha allah.
Ba mu jógewee gaaya moom maam Cheikhul Omarul Fuuti di dellu pour dem Fuuta, maam Alfahima Yoro Wele, ñu gën koo xam ci maam Alfahima Yoro Wele, waaye mu ngi tudd Aboubacar ibnu Muhammad ibnu Abdurahman.
Mooy nijaayu Seex Seydil Hadji Malick. Waaye ñu gën ko siiwee nag ci maam Alfahima Yoro Wele. Tur ba mu ngi doon Ababacar Muhammad ibnu Abdurahman. Muhammad ibnu Ababacar kay ibnu Abdurahman. Mu ànd ak ku ñuy wax tabaarakallah ngañ mati lay, mu ngi ànd ak tamit yokka Musa Jéey. Ñu demoon pour dem Fuuta ziyaara ji Seyxul Omarul Fuuti. Bu ñu demee ba yegg fa tabaarakallah def seen ziyaar ci Seyxul Omarul Fuuti yu, fekk ba ñuy dem Mam Fa Waddu Wele joxoon na leen sër pour wax la kanay Seex Sidi Hadji Malick ak nan lañ taxawee taxawaay Seex Sidi Hadji Malick ak nu ñu préparé wee Seex Seydil Hadji Malick Si. Mu jël sëram moom Mam Fa Waddu Wele jox ko maam Alfahima Yoro ne ko boo demee nga joxal ma ko sëñ bi ne ko na ma ñaanal tabaarakallah, ndax dama di jigéen waaye fu ngeen teg seen tànk war naa faa mën a teg sama tànk, waaye sama kilifa nga, kon boo demee joxal ma sëñ bi sër bii ne ko mu ñaanal. Ba mu demee ba yegg moom maam Seyxul Omar bi ñu agsee ci moom maam Alfahima Yoro Wele, maam Cheikh Omar dañoo àgg àllarba, alxames, ajjuma, maam Seyxul Omarul Fuuti yu génn. Bi mu génnee li mu njëkk a wax mooy Alfa, ana sama sër bala sama jigéen ba joxoon. Maam Alfahima Yoro Wele avant maam Cheikhul Omar di leen nuyu lii la leen wax. Alfa mu ne ko naam, mu ne ko sama sër bala sama jigéen ba joxoon anamu. Maam Alfahima Yoro songu bagaas yi gisul sër ba ka maam Fa Waddu Wele joxoon. Mu ne ko benn mu bokk ci li ñuy jox mbëkk néeg bi liñ ko neexalee, wala mu bokk ci li ñuy jëndee loo bi nga xamante ni moom lañ yeboon bagaas yi bi ñu ñëw pour ziar. Mu ne ko Alfa ma ni jox ma sama sër. Mu song mbëkk néeg bi fekk moom la neexalee sër bi pour ñu gisoon maam Cheikhul Omar al Fuuti. Mu jël sër ba dem ba ci moom ne ko taal, mu ne ko labbayka, mu ne ko sër baa ngi nii. Maam Cheikhul Omar jël sër bi ne doomu borom sër bii nii tabaarakallah ba doj wële ca Ngor tabaarakallah salaatal fatiha dina jolli foofu, tariqa bi dina jolli foofu, te ci doomu borom sër bii lay jógee. Alxaaji Malik boobu juddoogul. Maam Seexul Omar Fuuti yi wax maam Alfahima Yoro Wele ne ko boo demee gaaya dina am góor yàlla guy jugee sa penku, dina fa jaar, bu ñëwee dina ziyaara si, waaye bu ñëwee nanga ko may sa doom ji wala sa tabaarakallah sa jigéen bii di maam Fawade Wele. Bu ñëwee nanga ko may, dina am ak moom doom ju siiw te mooy Seex Seydil Hadji Malick. Maam Alfahima Yoro Wele dellu si, maam Ousmane jugee tabaarakallah Murtani ñëw jaar fa, ba mu jógee ba jaar fa ca gaaya tabaarakallah ba mu yegsee Ibrahima Jaw, ba mu agsee ñëw ci daaray Cerno Malick Sow la wàcc. Maam Alxaaji Omar wax leen ko, waaye bi mu leen waxee loolu bi mu àggee tabaarakallah Ibrahim bi maam Ousmane yegsee dafay ñëw xool aliwe yi rafet lool, aliwe bu nekk mu ràcc ko bind tabaarakallah. Maam Alfahima Yoro Wele bu mu agsee, maam Alaaji Malick Sow kay ba mu yegsee mu daal di ne ku def lu rafet lii, ñu ne ko gan gële na, wala boog maam Alfahima Yoro Wele kay ñu ne ko gan gële na. Maam Alfahima Yoro wool leen ma ko mu ñëw, mu ñu wool ko mu ñëw. Waaye soxna su tedd su baax soosu di nga xam ne mooy maam Fawade Wele dafa ñëw daal di ne maam Alfahima Yoro Wele, mu ne ko waaw, mu ne ko man daal damaa gént am doom ju siiw lool sax, te doom jaay Seex Seydil Hadji Malick Sy. Mu ne ko te man sama xel nekkatut ci sëy, xelam dem ca la ko maam Seexul Omar al Fuutiya waxoon ne ko gan dina fa wàcc si lay sant tabaarakallah 30 at lay am, bu ñëwee na nga ko may sa jigéen boobu. Maam Ousmane wàcc si fa, xel mi dem ca la ko Seexul Omarul Fuuti yi waxoon moom maam Alfahima Yoro Wele. Mu woo maam Ousmane mu ñëw, mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Gànnaar. Noo tudd? Mu ne ko Ousmane. Noo sant? Mu ne ko si ñaata ak at nga am? Mu ne ko taqdiiran 30 nawet. Moo xam ne preuve ya ko Seexul Omarul Fuuti yi waxoon dajee na, mu nekk maam Ousmane moomu. Mu ne ko suñ la fi bëggoon a may soxna nu ngay nooy def? Mu ne ko man de xamoo leen ma, xamuma leen, dama fee rot si donc. Mu ne ko waaye xam nañ ne doomu soxna nga. Mu ne waaw. Tabaarakallah ñu nangu. Ba mu nangoo ñu may ko maam Fawade Wele tabaarakallah. Ba muy dem nag di wàññeeku wala ba muy jàll di doxi ay soxlaam, maam Alfahima Yoro woo ko. Ba mu ñëwee mu ne ko ki nga fi bàyyi de sa soxna la, waaye bu nekkee ni mu ne ko damay jàll def sama ay jeexantal yi may wuti, mu ne ko bu dee ni yaramam neexul, yaramam yëg nañ ci yaramam tàng, bu dee ëmb la, mu nekk bu dee jigéen la ñu tuddee ko sama jigéen boobu di Matisi, bu dee góor la na ko tuddee Malick Sow mii di borom daara ji. Mu judd di góor ñu ne tëf, mu tudd Seex Seydil Hadji Malick. Maam Alaaji Malick mu ngi génne àdduna 1855, moom Seex Seydil Hadji Malick Sy. Alaaji Malick doon na wax ni moom pour ma mën a dugg ak yow nag ci Seex Seydil Hadji Malick, waaye wax la préparation bi ñu pare Seex Seydil Hadji Malick Sy. Maam Seexul Omarul Fuuti lépp loo xam ne war na ko jox Seydil Hadji Malick teg na ko ci loxo maam Alfahima Yoro Wele. Mu war a dem ak moom pour war a mën a doxal mission naasiril xaq bil xaq. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick dafa doon ki nga xamante ni mu ngi judd 1855. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick ashari yu xaqiqatan moom la doon pas-pasam. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick al maliki yu mashaban, maam Cheikh Sidi Hadji Malick at tijaani yu tariqatan. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick waaye balaa mashaban bi ak tariqa bi ak li nga xamante ni mooy xaqiqatan bi, maam Cheikh Sidi Hadji Malick dafa commencé ci li nga xam ne mooy jàngum alquran. Alaaji Malick ne ñett defal nañ ma ko ci benn bërëb, wala am naa ko ci benn bërëb, ci benn jotaay, ci benn dëkk, ci benn góor yàlla. Alaaji Malick lan ak lan la? Mu ne alquran ki ma ko jàngal mooy ki ma jox tariqa bi, ki ma jox lijaasa, ci benn dëkk la, ci benn place bu ñuy wax gaaya, dëkk bu ñuy wax gaaya, tabaarakallaa, góor gu baax gu ñuy wax Seexul Alfahima Omarul Wele. Ñu ne ko lan la la jox ci ñetti place yooyu? Mu ne moom moo ma jàngal alquran. Ak ban? Mu ne moom mooy ki nga xam ne moo ma jox tariqa bi, waaye moo ma lijaasaal ci benn bërëb. Ñett yooyu lañ ko joxandoo moom Seex Seydil Hadji Malick Sy. Maam Alfahima Yoro Wele loolu la def ak moom, waaye moom dong jàngalu ko alquran. Maam Alfahima Yoro Wele ba mu ko jàngalee alquran ba pare, jàng na alquran ci Malick Sow, jàng na alquran ci Seydi Ahmed Si, jàng na alquran tamit ci Mouhamadul Top. Maam Alaaji Malick ñii ñoo ko jàngal alquran. Mouhamadul Top moo ko jàngal tajwid ak fànn rasmu ak ni ñuy bindee alquran pour mu mën a set ak làmmeñ bu fasaaxa. Moom Cheikh Seydi Hadji Malick. Bi Seydi Hadji Malick nag amee loolu, maam Cheikh Seydi Hadji Malick wër na jàng alquran. Ba mu demee jàngi alquran bay ñëwaat di dellu si gaaya, ñii nee nañu boobu 10 at la am, waaye li gën a siiw boobu Seydi Hadji Malick am na 17 at. Ñii nee nañu dafa dem 2 at la fa def dellu si, ñii nee nañ ba mu demee dafa def at dellu si, waaye li gën a siiwee mooy def na fa 10 at. Bi mu am 17 at la doog a dellu si gaaya. Bi mu dellu see gaaya, maam Fawade Wele, maam Alaaji Malick nga ko fekk muy bojj ci digg ëtt bi. Maam Alfahima Yoro, maam Sidi Hadji Malick bi mu dugg si biir kër gi, maam Fawade Wele seen ko mu di ñëw, mu dem wax ak maam Alfahima Yoro Wele ne ko kéema seen muy ñëw de dafay mel ni Malick la, te diggante bi mu dem ci 17 at jàng fi bay pare xaju fi, bu ñëwee de tabaarakallah dina doon comme xale yi, te kat ku baayam doon borom xam-xam jàngi rek a ko war. Ba mu agsee moom Seex Seydi Hadji Malick ba yegg si tabaarakallah, maam Fawade Wele wekki waat mbuus boo xamante ni mu ngi wekkee woon, ñu defal ko si cere, dellu ne ko dellul nga jàngi moom Seex Seydi Hadji Malick. Maam Alaaji Malick nee na ba may génn di dem korog nee woon naa ñii daal man rek la ñu bañ, waaye ba ma demee ba xam li ma am, ma xam ne ñii daal lu baax dong lañ ma bëgg doon. Moom Seex Seydi Hadji Malick dafa continuer dem jàng ji xam-xam. Góor gu ñuy wax Moor Jóob jàngal na Seex Seydi Hadji Malick xam-xam. Góor gu ñuy wax Masala Maane, Alaaji Malick jàng na ci moom xam-xam. Góor gu ñuy wax Ibrahima Jaxate, Seex Seydi Hadji Malick toog na ci ëttam jàng fa xam-xam. Góor gu ñuy wax Moussa Ndiaye, Seex Seydi Hadji Malick wër na toog ci ëttam jàng fa xam-xam. Góor gu ñuy wax Kala Sëy, Seex Seydi Hadji Malick toog na ci ëttam jàng fa xam-xam. Góor gu ñuy wax Ngañ Ka, Seex Seydi Hadji Malick toog na fa jàng ci ëttam. Góor gu ñuy wax Abdou Karim Babali toog na ci ëttam jàng fa alxuraan. Góor gi ñuy wax Mouhamad Top Jàng na fa alquran la fa jàng moom tamit ba tey, waaye jàngu fa xam-xam. Muhammad Tooba ko jàngal, moom laa la wax léegi ne la moo ko jàngal fànn rasmu, moo ko jàngal tajwid, tabaarakallah, moom Cheikh Sidi Hadji Malick. Alaaji Malick ba muy am 30 at, mbooleem luy xam-xam moom Cheikh Sidi Hadji Malick peeg na ko. Alaaji Malick ndax ba mu amee xam-xam ba pare dafa toog. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick nag tabaarakallah daal di toj àll bi. Ndax wax dëgg Yàlla, ku bëgg a dund di nga bay, ku bëgg a dund di nga liggéey. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick toj àll bi nag, fu nekk mu bay fa, def fa tool, di fa liggéey, di jaamu boroomam. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick toj na fu ñuy wax àll bu ñuy wax àll bu ñuy wax kel. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick bay na fa di dund ak ñaqam. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick dëkk bu ñuy wax Jaksaaw, Alxaaji Malick si bay na fa di dundee ñaqam. Ak fu ñuy wax Tëngéej, am na àll bu mu fa nekkoon, moom Cheikh Sidi Hadji Malick toj na fa. Maam Sidi Hadji Malick toj na fu ñuy wax Njalla Xaara. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick Njalla Xaara googu nee na teg def naa fa ay guddi yoo xamante ni yaa tuula laylañ fiixa bittu Njalla Xaara. Foogoon naa ni tabaarakallah du jeex mukk. Te Alaaji Malick Njalla Xaara li ci gën a yéeme, maam Cheikh Sidi Hadji Malick bu fa mosaana toog, te boobu mu ngi jàng alquran wala boobu mu ngi jàng xam-xam pareegul. Alaaji Malick bi muy jàng foofu tabaarakallah, Cheikh Sidi Hadji Malick bu minuit mosaana jot jàpp une heure, nga dégg toog ngelaw li ne tekk, benn pitax yëngatootul, dara waxatul. Boo yërndoo wala boo tijjee sa buntu dégg Cheikh Sidi Hadji Malick di naafile di jaamu borom.
Macha Allah. Léegi nag ndaw ko ndaa bi fi nga toll am na solo, ñi may la nga soufflé. Bu ko defee ñoom sëñ Ibrahima yëkkatil la tuuti xasida nga noppaluwaale. Buñ paree ñu jël ñaari auditeur ci 33 910 15 80, yow nga mën a noppalu tuuti ndax li des ci waxtu yu bëri na te am na lu ñu war a leeral. Kon sëñ Ibrahima ngeen ko yëkkati benn 2 minutes moom mu mën a noppalu tuuti incha allah rabbi waaw.
رتنو فوزاني دين الله تربية إبليس وتم العلماء. في البسيطة
خير الله
معبود بأخي أنفسه ما للخير
موجود.
دور باير والديني والد البر
ومولى يا أستاذ
على جبل سرنا سبحانه من إله واحد الأقصى له ما وشاء في تخليد
فرد على الابن شكر الوالدين ومن مولى والد البر يا أستاذ سنديد
أبدا له والي من قد أسوى سلام ما ليلة وليسي وفي دعري موجود
فرد على الابن
ابني شكر الوالدين
ومولى والد البر يا أستاذ
محمد الصفوة الأخيار شافعنا عليه خير سلام في
الله منصور فرد على الابن
ابني شكر الوالدين وهو موت رضا البر أو على جمن سرنا يا نجل عثمان يا سعد الموري دوا يا من عنده نجوء والإحسان والجود ابني سكر الوالدين وهو مولي والد البر أو غرق فبايا منين أصلحت عالية سرا لست معتخلا سوى الرضا وريداكم في تثريد Awa shukurul walidayni wa awa maw ridol barru awa Alaaji Mansour neena wa ba'da ma xibta waju daare munbasitu lana bi faydika wa taysiru masrur ibni sukurul walidayni wa awa barru awa ya gorga fa baayam neelana bi faydika xalifa bi baayam neelana bi faydika wa taysiru masrur ay bi faydika xalifa bi baayam neelana bi faydika wa taysiru masrur. Seex Seydi El Hadji Malick
Borom gàññak nañi Maodo.
Maam Maodo yaay sunu njiit, Maam Maodo bawoo fi nu lu tax nu tiit, foo nekk doo dañ dinu nit, jógoo fi nu subaak marax. Seydi El Hadji Malick Maam Maodo yeete na gindeena ba réew maa ngi kenn ci doful sharxan wa arban ulama yaa ngi kenn ci desul, dekkal dundal daara yi, dundal diine yi duuna miran in kuntu ta'lamu shay'an xayra zaaka faqul.
Seydil Haaji Malick
Radiyallahu taala anhu.
Alaaji Malick Sall sa turandoo Seydil Haaji Malick
Radiyallahu taala anhu.
Moom ful bakkal muy limaan.
Déedéet.
Usmaan bakkoon ne ko daan aaye faw la muy dagaan minal ko moom di muslu wex. Maodo su bëggoon lu ne mu am mu am.
Bilaay wallaay.
Su bëggoon lu ne mu ñam mu ñam, waaye bëggul ngir la mu xam ni ruu dina jeex day fa nax. Seydil Haaji Malick Si yaama toroy. Si ku la roy Cheikhu Tidiane Chérif la roy. Te Cheikhuna waaju ko roy sunna si yonen bi doo ko rax. Maodo day jàng ak di jàngale, day topp ak di toppaloo, day moytu ak di moytaloo. Lii la nekk.
Ma soonu nax.
Macha allah, ni kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, di wax rek auditeurs yi, xam naa ne xol yëpp sedd na. Di wax auditeurs yi tam ñu ubbi leen ligne bi, ñu def ñu jël ñaari auditeur ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee da ngeen mën a jokkoo ak ñun incha allah rabbi. Suñu amee ñaari auditeur rek danañ ko mën a jël. Hélas mën na daa mel ni amatuma retour, déggatuma sama bopp.
Waaw, day dem.
Aha, waaw, ñu def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee ñu jël ñaari auditeur. Waaye sëñ Ibrahima, li ngeen andi nag neex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, li ngeen andi neex na.
Jërëjëf.
Bu ñu amee auditeur jël ko, bu ñu amul auditeur bi mën nañ continuer, ndax 11 heures jot na ba tegal 10 minutes fii ci studio Lat FM 96.0. Yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Tey ñu ngi am Serigne Ibrahima Diaw ci kuréelam, waaye itam ñu ngi am tamit Serigne Ousmane Ndaw ci xam-xamam bu yaatu, xam-xamam bu leer. Gis ngeen li nga xamante ni moom la fi jot a andi, doon na kàddu yu am solo. Yal na Yàlla barkeel xam-xamam te ubbi dënnam bu baax a baax. Di wax rek ne nañu waxtaanee mag ñi, fexe xam mag ñi mooy lan, donte xam leen du mën a nekk, waaye danañ xamus def ci ñoom. Bu ko defee ñu mën koo noosoo, waaye mën koo bànneexee. Kon auditeur bu ci ñëw rek ñu jël ko ci 33 910 15 80. Sama xel mu ngi daj Thierno Amidou Diop, moom ñu nekk muxaddamu Seydil Hadji Malick nekk ci dëkk bi, doon suñu soppi, di ñaan suñu borom moo barkeleel, di ñaan xalifa ba di Seydi Omar Diop, Yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko, bàyyi ko ci kanam taalibe yi ba ci kanam bi jaay Rasul alayhi salaam.
Amiin yaa rabbal.
Aywa, 33 la 910 15 80, 33 910 15 80.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Malick.
Alaaji Sadio Sow.
Ziar naa la.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax na mbaay si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah, yal na Yàlla dolli sant.
Allahumma amiin.
Bi jaahi rasul alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, bisimilah, ñu bàyyi la nga indi say kàddu.
Ñun ñëpp.
Amin.
Ajuma bi ñu xëyee daal, lépp luñ ci jaamu Yàlla nañu ko Yàlla nangu.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Luñ ci ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangu.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Daa ñoo ngi bëggee waa kër gi.
Alhamdulilah.
Waa di bëgg ci mbokku taalibe yooyu nga invité.
Aha.
Di teewlu seen waxtaan bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Jëriñ lool.
Alhamdulilah.
Ñuy wax dëgg Yàlla neex na ci xol.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ba fekk kuñ ko mais sedd na xol lool te rafet na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Loolu moom yaakaar naa ñun rek la ko Yàlla jagleel, ñun Sénégal.
Mhm mhm mhm.
Kon fuñ toll ci sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Wala ñu gën a sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Rafet na. Waaw, man li may laaj ay laaj. Ñoom mbokk taalibe yooyu. Ma leen di laaj ban jëf la Yàlla gën a sopp ci doomu aadama.
Incha Allah.
Benn ñaareel bi. Ban jëf la Yàlla gën a bañ ci doomu aadama. Ñaar.
Incha Allah danañ ci ñëw.
Ñett. Ban taxawaay la Yàlla gën a sopp doomu aadama taxawee ko ci dundinam ak ci jaamu Yàlla yi ak ci mbindeefu Yàlla yi.
Incha Allah.
Ñetti tomb yooyu daal laa bëgg maanaam daal mu leeralal ñu ko bu baax a baax a baax.
Baax na, incha Allah danañ ci ñëw bu baax, incha Allah.
Ñu séddoo ko ñun jaamu Yàlla yi.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Malick.
Aywa, jërëjëf, alhamdulilah. Aywa, 33 910 15 80. Tey ñu ngi war a waxtaane Seydil Hadji Malick. Incha Allah bi yéen tamit mu ngeen ñëw ci seeni laaj ci 33 910 15 80. Di gërëm Sadio Sow di woote fële ca Ndofane Mbiri Mbuso, nekk fële ca côté Passy. Ñu ngi koy gërëm, moom fidèle auditeur la ci rajo bi, incha Allah. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. 11 heures jot na ba tegal 14 minute. Bu ngeen ñëwee incha Allah ñu jël leen balaa ñoo continuer waat waxtaan yi, ndax des na tuuti rek, incha Allah dañuy songaat waxtaan bi daal, ci des bëri na. Aywa, Lat FM.
Salaamaaleykum, Lat FM.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Malick Sall.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd, fay woote?
Samba Ndong, Lat Mingué.
Alxaaji Samba Ndong, ñu ngi ziar bu baax a baax.
El Malick, ziar nañ leen bu baax waay.
Wallaay ñu ngi delloo ziar bu baax Ndong, alhamdulilah.
Vraiment di leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi.
Alhamdulilah Ndong, alhamdulilah.
Di leen di delloo ziar rek ci aljuma bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ziar képp diine ci Lat Mingué yëpp, ci réew mi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di jaajëfal ko ci rajo bi tey, wax dëgg Yàlla waxtaane nañ ci xam-xam. Te waxtaan nañ ci aussi, woy nañ bu baax nag, wax ci tëgg nañ ci yonent bi tàgg yu neex.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu aussi day yëgg ba ci xol.
Dëgg la.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal Lat FM moom, képp koo xam ne dalal nañ ko fi daaw. Ñun dañ koy jaajëfal parce que dañuy jàpp ne rek ñun la fi ñëwal, parce que ñun ñoo koy déglu.
Wallaay ndeysaan.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Samba.
Ñu duggoon daal pour ziare leen. Sakku aussi ñaan ci ñoom.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye daal benn laaj daal laa amoon boo xam ne xëy na bëggoon naa aussi mu ñëw fi. Muy góor gu mag boobu El Hadji Malick. Moom taxawaayam daal, maanaam dundam ak yeneen kilifa yi nga xam ne moom la tollooloon jamono te ñu nekkoon ci yeneen këru diine yi.
Incha Allah danañ ci ñëw.
Maanaam ñoom seen jëflante daal duñ dundee woon.
Banaa laax lañ amoon.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu daal bëgg naa mu ñëw bu baax a baax.
Incha Allah danañ ci ñëw, incha Allah.
Aja, jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax, nuyul ma leen bu baax a baax, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Macha Allah. Aywa, ñu amaat benn auditeur door a ñëw ci waxtaan bi, 33 910 15 80. Kooku mooy Samba Ndong, moom tamit nekk fii ci dëkk bi, moom it bëgg rajo bi lool. Heure bu plateau yu am amee rek da nga ciy gis participation te bu ci indi lu am solo. Yal na Yàlla defal ko tawfiq bi jaay rasul alayhi salaam. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci lañ leen di ubbilee ligne bi. Bu ko defee 4 minutes moo tee ñu continuer. Lat FM, salaamaaleykum. Lat FM, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
Sëñ bi na nga def, maa ngi wootee ni diwaanu Kër Omar, quartier bu ñuy wax Kër Wolof.
Kër Omar fu mu nekk?
Kër Omar Mbambara wala Kër Omar Wolof, siiw na ci commune bi.
Wax nga dëgg, Kër Omar Mbambara, wax nga dëgg, ñu ngi lay ziar baax. Tur bi nan la, noo tudd?
Soriwul dara lan na.
Wallaay ndeysaan, tur bi nan la?
Alaaji Ba.
Alxaaji Ba, ñu ngi ziar baax, naka waa Kër Omar?
Waaw, maa ngi kontaan ci émission bi ndax émission diine la. Waxuma li ngeen di laaj waaye li ngeen di xamle. Lu am solo la.
Alhamdulilah.
Li nga yéen ñi koy def sax da ngeen di xam lan lay jëriñ ci nit ñi. Ñu koy déglu. Waaw, képp koo xam ne mu ngi déglu émission diine da ngay bàyyi xel ci sa diine, xëy na nga xamee ci loo xamutoon ci sa diine. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Waaw, damay laajte benn thème rek, man laay laajte.
Bismillah.
Kooku ci côté julli la. Allo.
Allo, waaw, bismillah, waaw.
Waaw, ci côté julli maanaam waxtu boo xam ne xam nga dañu aada woon ne 2h15, 5h, nangam nangam. Waaye léegi bu fekkee nekk nga ci jam ci jàkka ba waxtu bi jot, jàkka yëpp di julli. Kañ na jàkka boo ñëw rek am na ku koy dirigé ci côté jiite. Bu fekkee ñëwul da ngeen di seet ci seen biir ku ko remplacer. Bu fekkee ñëw na bu waxtu bi jotee, ndax yéen am ngeen droit ne ko waxtu bi jot na comme jàkka yaa ngi julli, wala amu leen droit, da ngeen di noppi rek bàyyi ko xel ba heure bu mu jógee.
Macha Allah, dinañ ci ñëw.
Loolu rek laa doon laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko gërëm ko. 2 minute moo tee ñu continuer waat waxtaan bi ci 33 910 15 80. Ñu may leen bu ko defee nga xam ne buñ ubbi waatul ligne bi ngeen xam ne waxtaan bi foofu la toll. 33 910 15 80. Di sant gaay yi ci laaj yu am solo yi. Xam naa daal julli moom bu jotee te imam bi jogul pour julli, signalé ko ne ko waxtu julli wi jot na, dara nekku ci. Def naa sama gaay.
Dara nekku ci.
Waaw, dara nekku ci, waaw, ndax julli moom dafa am heure. Incha Allah ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Incha Allah signalé ko ne ko waxtu wi jot na daal, dara nekku ci. Incha Allah bi ay 33 910 15 80. La defeen, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa sang noo tudd fay wootee?
Alaaji Malick.
Waaw.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd fay wootee?
Sa tooma la Malick. Malick Ndem.
Malick Ndem, ah yow tey suñu turandoo la ñuy waxtaanee.
Moo tax ma kontaan ba woo la.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi déglu émission bi.
Macha Allah, alhamdulilah.
Moo tax ma kontaan ci ba woo la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax nag.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, ñu ngi déglu waxtaan bi, neex na lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Vraiment depuis ci suba ñu ngi koy déglu.
Macha Allah, alhamdulilah.
Wallaay, ñu ngi ziar bu baax nag.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di kontaan ci yéen.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wallaay, léegi moom wax dëgg fa Yàlla, ku bugg a dégg moom da nga dégg.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi déglu bu baax a baax a baax lu ngeen di wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wante moom wax dëgg fa Yàlla rajo bi moo tax ma xam lu bari sax ci waxtaan yi diine bi. Wallaay, moo tax ma kontaan ci loolu.
Macha Allah.
Bilaay, ma ne xaaral ma woo suma turandoo quoi.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Waaw, ko ziyaare ko suba teel bi ci ajuma bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziyaare bu baax yéen waa rajo bi yëpp.
Wallaay ñu ngi delloo ziar bu
Waaw, ñun ñëpp a kontaan, ñun ñëpp a kontaan vraiment.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, jaajëf sëñ bi.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah. Alhamdulilah, Seydi Ousmane.
Tabarakallah.
Ndeysaan, gis nga auditeurs yi participé, xam naa bu ñu demaatee ba ci kanam rek bu fekkee xaj nañ ci.
Incha Allah.
Waaw, ñu ñëwaat ndax tomb bi dafa bëri. Waaye Alaaji Samba, Alaaji Sadio Sow indi nañ ñaari laaj ba ñett.
Ba ñett.
Dañuy jël ñaari. Beneen bi mu lebal ma ko soit ngoon ca safar la defem ñu ñëw ci.
Incha Allah.
Wala bii di ñëwaat incha Allah bi nee na. Lu Yàlla gën a sib ak lu Yàlla gën a bëgg ci doomu aadama bi.
Tabaarakallah, laaj na laaj bu am solo. Waaye tabaarakallah li mu laaj itam jafewul. Waaye itam jafe na. Li Yàlla gën a sopp ci doomu aadama bi mooy mu bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Ci doomu aadama bi. Li ci Yàlla gën a sopp ci doomu aadama bi mooy mu bëgg Rasulullah.
Sallallahu
Ndax Yàlla moom ki mu gën a bëgg moo di Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi
Moo tax sa góor gi nga xamante ni muy sa turandoo Seex Sidil Xaaji Maalik nee na amuma wala gisuma, soppuma, jàppuma ku dul Seydina Muhammad.
Sallallahu
alayhi wa sallam.
Wa laysa li xamalun alxaaka ya amali siwal mahabbati.
Sama jaamu Yàlla gi, sama koor geeg asaka gi. Xam naa nag laajee woon na feneen, waaye man li ma wax ne doomu aadama li Yàlla gën a bëgg ci moom mooy mu bëgg Rasulallah
sallallahu alayhi wa sallam.
Li Yàlla gën a sib ci moom nag mooy mu dégg Rasulallahi te waxut sallallahu alayhi wa sallam.
Sant nga ko kay.
Bu nekkee ne nag ci doomu aadama rek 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 rek, li Yàlla gën a sib ci moom mooy mu gis moromu doomu aadamaam di ko xeeb.
Wallaay ndeysaan.
Wala bi nga xam ne moom la Yàlla gën a sopp ci moom tamit moo di lan? Ku mu gis jàppee ko ne mu kooku daal sax moo ko gën.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah, bu ko doxalee rek kenn du ko gën ci àdduna.
Macha Allah.
Loolu daal mooy ñaari laaj yooyu nga xam ne moom la defoon ko.
Noonu am na solo, di jaajëfal auditeurs yi. Tey moom xam naa duñu wax dara ndax may nañ leen ay minutes pour ñoom ñu kii.
Tabaarakallah.
Léegi mën nga ñëw ci loo ci dolli ci waxtaan bi.
Moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Seydi Hadji.
Tabaarakallah, sànq dama tolloon ci ne moom Seydi Hadji Malick dafa doon koo xamante ni dafa wër jàng ba mu paree ci jàng, doon koo xamante ni tamit dafa def ay toolam di liggéey pour jaamu Yàlla. Ngambu cule. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick, maam borom Touba daf koo seetse ci ngambu cule. Bàyyi basak baaras. Bàyyi Serigne Sall dafa fekk maam Cheikh Sidi Hadji Malick ca ngambu cule. Ñoom ñaar, Alaaji Malick ak maam borom Touba, maam Sidi Hadji Malick, ñoom ñaar seen loxo ñu ngi ko jàpp, waaye kenn ñu ngi gas benn kàmb Cheikh Ibrahim. Maam borom Touba ak Sidi Hadji Malick ñu ngi wax di tufli ci kàmb gi. Ñu ngi wax di tufli ci kàmb gi. Lañ doon wax nag lënt na ma, waaye ñu ngi wax di tufli ci kàmb ga ba pare suul ko tabaarakallah. Maam Alaaji Malick ba mu pare ci loolu, maam borom Touba jël xasida bind ko kan Seex Seydi Hadji Malick, comme li waa ji laaj léegi, alaaqa bi nga xam ne Sëriñ Seex Seydi Hadji Malick am na ko ak mag ñu baax ñi. Maam borom Touba dafa jël xasida ne wa ma taqastu qalilan kunta ahrifuhu ila jaxaltuka fawqal kulli burtabi. Maam borom Touba nee na amul benn xarit boo xam ne am naa ko man lu dul jël naa Seex Seydi Hadji Malick teg ko ci kaw kooku, ndax Seydi Hadji Malick mooy ki nga xam ne moo taawu diine. Nee na moom Seex Seydi Hadji Malick fexe na ba diine rafet. Boobu moom maam borom Touba ca ngambu cule googu dafa ñëw waxtaan ak Seex Seydi Hadji Malick. Maam Seex Seydi Hadji Malick, maam borom Touba laaj ko téere, mu jox ko téere bu ñuy wax Rimaax bu Seyxul Omarul Fuuti. Ba mu liiree Rimaax ba pare, mu ne daal kuy jàpp te jàppoo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi, ah man de maam borom Touba maa nga ca. Avant tariqam moom maam borom Touba jàpp na tariqa qadiriya, jàpp na tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, doo nga def tariqa muridiya. Moo tax mu ne Seydi Hadji Malick bu may am xarit bàyyi naa xarit boobu lu dul dama laa jël teg la ci kaw moom yow maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Maam Seydi Hadji Malick yamul kese ci ngàmbu culle, toj na moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick fu ñuy wax Kër Baara Sarr. Alaaji Malick yaakaaroon na ni moom li muy wax mënoon na toog, ndax boo toppee silsila Cheikh Seydi Hadji Malick da lay yóbbu ba ci Seydina Muhammad. Alaaji Malick toog rek di xaar. Maam Seydi Hadji Malick su mosaana jóg, su jàngalee ba benn bu demee tool ba 9 heures 10 heures mu ñëw lal darsu ba tisbaar. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick dem julli ji, bu ñëwaatee tabaarakallah moom Cheikh Seydi Hadji Malick lal darsu ba tàkkusaan passé, astaghfirullah, ba tàkkusaan mu dem jumaa ja julli. Moom Cheikh Seydi Hadji Malick nekk nag ci kurusam ay awraatam tabaarakallah ba bañu salaatu ci moom Cheikh Seydi Hadji Malick. Alaaji Mansour laaj nañ ko ne ko ndax nga mos ngaa gis Cheikh sa baay Seydi Hadji Malick mu nelaw? Mu ne xam naa leen lenn de, jëmmi doomu aadama la yor de, waaye ruux gi ruuxu malaaka la.
Allahu akbar.
Moom Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax li tax mooy moom musul teel a yeewu ba fekkul Cheikh Seydi Hadji Malick toog, musul guddee tëdd ba fekk Cheikh Seydi Hadji Malick tëdd. Loo teel a yeewu, boo yeewoo fekk nga Seydi Hadji Malick a ngi toog. Li ko waraloon, Alaaji Malick dafa mos a ibbi fenêtre boobu jamonoy tubaab ji la. Xool benn tubaab moom Cheikh Seydi Hadji Malick tabaarakallah muy liir seen livre yooyu. Toog di ko liir ba mu guddi, mu xool ko ne kii nga xam ne àdduna dong ko tax a jóg, hatta man Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaye boobu la korog la gëj a gëmul bëtam heure boobu moom Cheikh Seydi Hadji Malick. Alaaji Malick bu mosaana taxaw guddi, moom Cheikh Seydi Hadji Malick bu ne allahu akbar pour taxaw naafila, benn rakkaxa bi dina jàng baqara xaaju kaw bi yëpp benn rakkaxa bi.
Ñaareelu rakkaxa Alaaji Malick bu jàngee Faatiha ba pare, ñaareelu rakkaxa bi xaaju suuf la, bu sëlmalee dañoo salaatu, Alaaji Malick jóg àggale war ay awraatam. Seex Sidi Hadji Malick bu paree ci julli ga, Alaaji Malick am ci wasifa, bu paree mu ngi ca laasimba, bu paree mu ngi ca tool ya. Moom Seex Sidi Hadji Malick bu paree ca tool ya mu ngi joxe darsu. Alaaji Malick lii la saxoo, lii la saxoo, lii la saxoo, lii la saxoo ba korog Alaaji Malick di wuy ji boromam. Moom Seex Sidi Hadji Malick lii la mos a saxoo. Mbaa yëg nga ne Seex Sidi Hadji Malick mostu naan ndox mu jaxasoog dara, ndox moo xam ne jaxasoo wut ak dara. Moom Sidi Hadji Malick ñaari yoon la ko naan ba mu xàmmee moom la kan. Benn bi da doon taw, mu ne Alaaji Mansour tànqal dékkal ma ci li nga xamante ni moo di taw bi. Moom Alaaji Mansour dékk ci taw bi, mu guux ci ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaareelu yoon bi tamit Alaaji Mansour a dékk ndoxum taw may ko mu naan ci guux ne alhamdulilahi rabbil alamin. Man Seex Sidi Hadji Malick xam nga lu mu doon lekk? Moo tax boo seet si waan Seex Sidi Hadji Malick, génn góor mos na ko laaj na ko Maodo, ku fàtte bismillahi rahmaani rahim ci première tibb, mu ne ko nga dabaatal ko ci ñaareelu tibb bi. Mu ne ku ko fàtte ci ñaareelu tibb bi, mu ne ko nga dabaatal ko ci ñetteelu tibb bi. Alaaji Malick bañ ko laajee ndax ku ko fàtte ci ñetteelu tibb bi, mu ne man Alaaji Malick de xaw ma gor gu toog ci bool di lekk ba passé ñetti tibb.
Allahu akbar.
Moom Seex Seydi Hadji Malick.
Tey Maodo.
Alaaji Malick laaxu bisaab lañ ko daan faral di defaral moom Seex Seydi Hadji Malick. Alaaji Malick bu nañ ko daan defaral ndox dañ koy jaxase ak liw xobi daqaar yooyu ba mu wex xat, Seex Seydi Hadji Malick mën koo naan. Ngar lan? Ngir ragal wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Ndax dafa jàng alquran mën ko dégg ko. Moom Seex Seydi Hadji Malick ba mu déggee Yàlla ci alquran wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa, Alaaji Malick ne bakkan bii da kon dootu ci bokk. Alaaji Malick du naan attaaya. Mam Seex Seydi Hadji Malick du lekk yàpp bu bees, du ko lekk sax laay wax, du lekk sax yàpp ma waxuma laak nag yàpp bu bees. Boo nee Alaaji Malick lu tax doon naan soow doo lekk yàpp, mu ne la nag bi mbaa xar mi wóoru ndax mos naa ruur toolu jàmbur, man Maodo ma lekk ko àq gi dima topp ba ilaa yawmil abad.
Jool faama diine. Waaw waaw. Xanaa maax la be Sénégal daya yaa wane leere diine jirim looy jooy sama ya nga door diine se Rasul la waaduma se bayo diine. Waaw waaw. Loola tee di aajo xanaa maa la be Sénégal ya wane leere diine abilaay waana ci barke baayu Mansoor Si bu saa taxawee ñu xam ko yor raayo diine. Waana maamis soosi Mansoor bu saa taxawee ñu xam ku yor raayo diine. Njaag.
Tomb bi am na solo. Man nag li ma gën a frappé mooy Seydi Hadji Malick ci ñàkk gi nga xamante ni bu ngi koy ñàkk doon ñàkk jëfandikoo lu jëm ci wàllu ñam yeeg yooyu, comme ci wàllu lu am ruu ci gàttal, loolu lu am solo la ci ñu bàyyi ci xel. Kooku di ku ko dénk kees du ko détourné.
Déedéet.
Waaw, kooku ku ko dénk kees du ko détourné, loolu lu am solo la. Sëñ As Thiam laa bëgg a jot ci téléphone bi nii. Ñu ngi ak Serigne As Thiam. Serigne As Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax baax sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh.
Ndeysaan, alhamdulilah, tabarkallah.
Maa tey de moom yaa ngi invité samay mbokk moom.
Wallaay, sunuy mbokk.
Waaw, sunuy mbokk kon.
Ndax dafa yaatu.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Loolu moom nangu naa. Maa ngi ziar bu baax na kay tey.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, tabarkalla.
Ah, maa ngi jàpp dégg njool faama ji di neex.
Wallaay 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 ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam naa am na lu ma ci tardé daal, waaye maa ngi ziare sëñ Ibrahima ak gars yi toog foofu yëpp. Ku mu àndal rek maa ngi koy ziare.
Ndeysaan sëñ Pape.
Ñu ngi lay ziar ñu nit bu baax a baax a baax.
Am as.
Waaw, non, Ibrahima Diaw kay foo ko tuddee moom xam ne Pape Thiam doomu nday jàng ci wet.
Wallaay ndeysaan.
As Malick, maa ngi lay ziar, Modou Thiam.
Ak Mamadou.
Maa delloo ziar bu baax ak sama jëwriñ.
Waaw, Mamadou Thiam, waaw.
Sëñ moom ne maa lay ziare kay laa xam ne baax sëñ ma kooku sama jàngkat.
Ndeysaan.
Yaa ngi lay la kooku de moo waral relation bi yëpp, ndeysaan, rafetal ko.
Ndeysaan, man li taxoon ma dugal sax mooy bëggoon a xam maanaam yéen Kaolack li nga xamante ne bii créé ngeen ko muy Nabien yi, seen association bi.
Waaw.
Waaw, mu tënk Murid, Tijaan, Xaadir, maanaam jàngkat yi nga xamante ne bii ñu ngi jàngkat, ñu ngi nekk ci kër Seydina Muhammad di ci jàng yëpp ñu dajaloo. Tey boo amoon benn seede booy def ci ñi nga xamante ni ñoom lañ dalal tey ak déggoo boobu noonu ba ngeen mën a nos lu mel noonu, yan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yi mooy li ma doon xam naa ci tënk rek. Maanaam ñooñu moom ay royukaay ci côté boobu ay royukaay rek.
Ñu fàttali ne ki ñuy waxal téléphone yi mooy Serigne As Thiam di jàngkat, njiital kuréel sopp Sëñ Fallou, moom la ñuy waxal nii ci téléphone bi. Incha Allah.
Dëgg la.
Ata bisimilah.
Ndeysaan sëñ Malick, ñooñu ay royukaay rek. Waaw, dañoo bennoo te wax ci rajo sax dafay yomb.
Ndeysaan.
Ndax jamono ji nit wax na ngir rafetal, nit dégg ko ñaawal ko ba mu law ba yàqal ko lu bari.
Ndeysaan.
Ak ñooñu ñu mel ñoom ci seen biir tarixa rek, buñ génnul tijaan gi rek. Ni ñu mel bu ci ñëpp royoon rek. Bu dem duñ xiiroo, duñ ñaayoo. Te li gën a doy waar, li gën a jafe si ndaanaan mooy yaatu ba pare yaatale. Te ñoom seen biir yi wax sax dañ naan tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja moo gën.
Ndeysaan.
Ba pare ñoom lépp lu ñuy soññee lu ne, ñoom loolu la ñuy doxee. Lépp lu ma mës a dégg ci baas wala ci gàmmu, ñu soññee ko, ñoom noonu la ñuy doxee, nekk ñàkk kiñaan, nekk ay royukaay.
Wallaay ndeysaan.
Li nga wax noonu nag, association boobu lu ko raw sax dafay am.
Ndeysaan.
Mooy ñoom ak ñun dañoo nekk benn. Ñoom ak ñun soxorante wuñ, dañuy demlante, dañuy dikkalante, cëralante.
Macha Allah.
Te lu jiitu ñuy xalaat association bi ñu ngi dund loolu. Te duñ umpante, du wax du xew, du xew-xew, du xew-xew bu mu mën di doon, duñ umpante dara.
Macha Allah, macha Allah.
Ba pare suñu xol yi, wax dëgg Yàlla, ñun Kaolack moom dëgg-dëgg, xaw ma nag beneen dëkk te Yàlla dal dëkk yëpp, waaye wax dëgg Yàlla ñoo bokk ay baay ñu mel ni ñoom buñ defee gàmm, boo demee da ngay gis jànkatu xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñëpp fay teew, te ñoom balaa jànkatu xasida yi jël fa, ñoom seen jëm bopp ñoo leen njëkk a bégal ci Sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Waaw sëñ Malick, ñoom ñooñu tey ñoom ñoo tax tey ba ma mën a jàng jàng ci jàng.
Macha Allah, rafet na.
Xam nga boo xoolee ba xool murit buy jàng jàng ci Tiwaawan moo gën a raar tijaan buy jàng jàng murit.
Wallaay ndeysaan.
Lu jiitu sama judd ba ma xàmmee ba léegi maa ngi tijaan bi jàng Serigne Touba. Di way ci Serigne Touba. Tey bëri na murit yoo doon teg nii ci xasida yi, mënuñ ñoo wax ñetti xasida sëñ Ala si wala sëñ Babacar.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaye léegi jamono dem na ba léegi fi mu ne nii nag murit yaa ngi ñëw. Ci mel ni Laat Baabu ak jàngkat yu bari sax ñëpp. Mi ngi doon benn, mi ngi neex daal association bi nag. Loolu lu ñu formé la. Waaye nag dafa nekkoon loo xam ne lu posoon la te dara pose ko nag lu dul programme yu bari yi. Tey gis nga tey Ibrahima moom uy si gi mu la uy si nii du lu mu mën.
Ndeysaan.
Waaw, lu mu sañuta gàttal la, waaye du lu mu mën. Boo ko laajoon léegi am na beneen programme bu mu mënoon dem, moo ci am moomu noonu, keneen noonu, keneen noonu.
Wallaay gisoo, moo tax dama ne Dama ne sofoor bi bul dem fenn, su may pare su ma lay oo rek ñëwal.
Ñàkk jot. Wallahi alazim, noonu la, ñàkk jot ak topp programme ak ñaan ko nangu it. Ndax booy doog a door yaa ngi programme yoo xam ne yaakaar nga ni ci li sax fekk yow yaa ngi ñaan loo xam ne bis bu nangoo doo ko tal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye daal sëñ Malick daal maa ngi lay xamal ne daal ñoom day suñu ñoom du ñu altine talaata de, benn altine képp la.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Thiam.
Ah, benn la ñu rafetal wax, kontaan naa nag ci invité bi, sama xol seet na lool.
Alhamdulilah, yow tamit ñu ngi lay xaar safaru Lat FM.
Incha allahu rabbi.
Waaw, incha Allah rabbi, waaw.
Na ma waa Lat Mingué jëpp xaar.
Incha Allah ñu ngi lay xaar.
May wax waa Latmingué, waa campement ñi wër Latmingué yëpp, ñooñu toog ñooy man maay ñoom, samay jàngkat lañ, sama ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay as.
Dañ leen invité ci gàmm yi, invité leen ci lépp, macha Allah.
Incha Allah.
Fu ñu teew buñ fa jëmmalee Seydi Hadji Malick rek nga xam ne ñu dëggu leen.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan, ñu boo kontaan naa bu baax a baax.
Ok, jërëjëf sëñ Thiam.
Jërëjëf Baye As, jërëjëf.
As jërëjëf.
Jërëjëf, bég nañ, kàddu yi rafet na.
Am na solo.
Yàlla Yàlla fay.
Macha Allah, kii mooy sëñ As Thiam, nekk sunu wóllëre ndeysaan, ñu ngi kontaan ndax moom it du tax ñu woo ko sax, bokk na ci xame bi da cee liggéey lu am solo. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Kon 11h jot na ba tegal 37 minutes, xam naa ne 23 minutes nag moo ñu dese. Xam naa kon dañuy waaxoo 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 incha Allah, ndax 50 la ñuy yëkkati, ndax imam kan léegi mu agsi, moom moo war a am midi gi incha Allah seen émission xam sa diine. Aywa Seydi Mawlaay Seydi Ousmane, yaa ngi tolloon fa am solo.
Tabaarakallah, mu doon loo xamante ni ndeysaan as ku baax. As Thiam, Yàlla na ko Yàlla teral. Waaye li mu wax ci ñii rek ñoo am.
Ndeysaan.
Di ñu nëbboo tabaarakallah, ay nit lañ yoo xamante ni bu subaa boo demee heure bii nii nga leen di fekk. Foo mën di demit nii nga leen di fekk, ñu baax lañ, ñu Yàlla teral. Soxoruñ, siisuñ, waaye yàkkamtiwuñ. Kon Yàlla na Yàlla boole leen ak Muhammad Rasulullah.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, dañoo tolloon ci Seex Sidi Hadji Malick ba tey. Gis nga li duuf ci nag bi. Gars yi dañoo wax ne xajandoowul si cin li. Waaye muntu xajandoo si cin li te xajut si cin li. Boo ko xaajee tamit mënul xaj si cin li. Muy Seex Sidi Hadji Malick.
Wallaay ndeysaan.
Dama laa wax ne la kër Paate xewe moom ak maam Borom Touba di foofu laa tolloon. Li tax maam Borom Touba tànn Seex Sidi Hadji Malick mooy maam Borom Touba dafa baax. Dafa am xam-xam ba fees dell. Bokk ci ñi nga xamante ni dañoo raw, ndax dafa ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la. Ndax tey jii tabaarakallah, comme ni ko Pape doon ma waxee léegi, ñu ngi toll ci weeram, weeru safar. 18 safar, foo dem yaa ngi gis ñëpp ngi def, ku nekk yaa ngi def li nga mën. Ngir lan? Bégal sa morom. Te bégal sa morom ci diine la. Joxe nit ñi ñu lekk ba suur, naan ba màndi, tabaarakallah. Noonu lañ koy jàppoo 18 fan yaakaar naa mu doon mu doog a àgg ci màggal, ñu doog a def màggal gi. Kon maam Borom Touba tabaarakallah mbaax passé wul loolu. Te loolu bu nga ko def ci kaaleen ngeen sant la ma Yàlla. Waaye tànn soppeem, tànn xaritam muy Seex Seydil Hadji Malick. Ma ne ko nag tànn nga koo xamante ni wax dëgg Yàlla tànneef la, ku jara tànn la moom Seex Seydi Hadji Malick. Abdou Aziz Mbaye seen baay, papaay Daagoor Mbaye, dafa ànd ak Seex Seydi Hadji Malick ñu roon bu toolu jàmbur. Pour wax la léegi li nga doon wax ci wàllu ñam yeeg tabaarakallah. Ànd ak Seex Seydi Hadji Malick, waaye fas ba mu yéegoon wala gëlëm xaw ma, tool ba ñu romb tabaarakallah, gëlëm gi yuutu ci meññeentalu jàmbur, ci toolu jàmbur ba. Sax xamis Alaaji Malick yéesal gëlëm gi mu toog. Mu toog di ko xaar ba borom tool bi yegsi. Laaj ko looy def fii, mu ne ko sama gëlëm gi dafa lekk ci sa meññet bi, yootu ci lekk ko, ak googu laay bañ mu toppaale ma, moo tax ma toog fii di xaar borom tool bi, bu ñëwee mu baal ma mbaa ma fay ko.
Allahu akbar.
Mam Seex Sidi Hadji Malick toog xaar ko ba mu ñëw, mu ne ko nag yaay tànn, bu dee dama lay fay ma fay la, bu dee danga may baal itam nga baal ma, ma mën a continuer sama yoon. Góor gi ne ko baal naa la de, waaye koo fii bàyyi kookoo dof, kookoo ñàkk fayda, ku ma yóbboo ci Yàlla laa doon wër te gis naa la maag yow ba ilaa yawmil abad. Ànd ak Seex Sidi Hadji Malick ci noonu. Xam nga li tax Seex Sidi Hadji Malick yéeme mooy gannaaw ba mu ragalee Yàlla ba pare, moom Seex Sidi Hadji Malick dafa ragal a tooñ doomu aadama. Waaye du woon ragal de. Maam Seex Sidi Hadji Malick moo ëppoon fit. Maam Seex Sidi Hadji Malick moo gënoon a doon jàmbaar. Maam Sidi Hadji Malick lillahi darruka min shayqin yadullu ala mawla qawlan wa fihlan yabna xusmaana. Alaaji Malick bu waxee nga gis ci Yàlla, Alaaji Malick bu jëfee nga gis ci Yàlla. Maam Seex Sidi Hadji Malick dalay woo nga wuyu, mu ne la Yàllaa ngi. Maam Seex Sidi Hadji Malick bu la woowee ba nga wuyu, mu ne la nii la ñu toppee Yàlla. Ala lillahi darruka.
Lillahi darruka min cheikhin yadullu ala.
Xam nga Xaas Malick sa turandoo, dama bëggoon a jaar ci kenn ku nekk pour wax la li mu defar, waaye kon doo am li nga soxla ci Seex Sidi Hadji Malick.
Lillahi darruka min cheikhin yadullu ala.
Xoola ki wax wax ji, Hadi Touré mi wax wax ji, dafa jàng alquran wala dafa jàng ba yaakaar ne peeg na mboolem xam-xam yi. Ba mu ñëwee ci Sidi Hadji Malick, Alaaji Malick ne ko jàngal ma Fatiha, mu jàng Fatiha ba mu yegg, Alaaji Malick ne ko da ngay jàngiwaat.
Lillahi darruka min cheikhi yadulu ala.
Moom Hadi Touré moomu nag moo wax lii Sidi Hadji Malick ne lillahi, est-ce que ma yéem Yàlla, lillahi kaay leen ngeen yéem le ma ci lan daru ko ci sa mbaax yow Seydi El Hadji Malick.
Qawlan wa fi'lan yabda Usmaana.
Mu ne kooku nga xam ne mooy sama doomu turandoo ji Alaaji Malick nee na bu gisee boo wa Hadi Touré nee na bu Alaaji Malick waxee nga gis ci Yàlla, bu Alaaji Malick jëfee nga gis ci Yàlla. Alaaji Malick daal mosul jëf ngir bànneexu bakkanam.
Seydi El Hadji Malick mudarrisan kulla ilmin.
Moom Alaaji Malick kooku nee na mudarrisan kulla ilmin, école Seydi Hadji Malick dafay jàngale darsu Seex Seydi Hadji Malick kulla xilmin, bépp xam-xam boo xam ne soxla nga ko boo demee Seydi Hadji Malick da koy jàngale.
Kaana mudarrisan bidaana wa sudaana.
Kaana moo gën Alaaji Malick, kaana nekk na koo xamante nii xam-xamam moo gën a leer. Alaaji Malick xam-xamam dafay leer. Alaaji Malick loo soxla ci xam-xam mu jàngale ko. Alaaji Malick jàngal na ku weex, Seydi Hadji Malick jàngal na ku ñuul, Alaaji Malick jàngal na naar, Alaaji Malick jàngal na ku am xam-xam, Alaaji Malick jàngal na muqaddam, Alaaji Malick jàngal na ku baax, Alaaji Malick defar na ku bon, Alaaji Malick xamal na koo xamante ni yaakaaroon nañ ne munoo xam dara. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick boo jëflanteeg moom mu teg la ci yoon ba nga xam ne kii mooy sa borom.
Seydi El Hadji Malick faqad wa'abta mi'aatin.
Alaaji Malick bëri na boo génnee ay téeméer di ko joxe ngir jaamu sa borom yow Cheikh Seydi Hadji Malick.
Faqad wa'abta mi'aatin.
Alaaji Malick bëri na waay waay boo génnee ay junni di ko joxe.
Faqad wa'abta ulufan.
Ay junni yow Seydi Hadji Malick gan gu ñëw ci yow boo yoree junni jox ko ko bu demee day bëgg ñëwaat yow Cheikh Seydi Hadji Malick.
Kam wa'abta karaatin yabda Usmaana.
Mu ne bëri na loo bamtu loolu yow mi nga xam ne yaay sama doomu turandoo ja yow Cheikh Seydi Hadji Malick.
Seydi El Hadji Malick kam aabidin.
Mu ne Alaaji Malick bëri na koo xamante ni dafa jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla.
Kam aalimin.
Bëri na koo xamante ni borom xam-xam la.
Wari'in.
Bu sàmm lool.
Kam saalikin.
Bëri na ku soobu ci yoonu Yàlla.
Waasilin.
Ba àgg ci Yàlla.
Lawlaaka maa kaana.
Waaye bu dul woon ak yow Cheikh Seydi Hadji Malick.
Seydi El Hadji Malick kam tansurul ilma.
Mu ne bëri na boo wesaaree xam-xam ba ñëpp dégg na joxe nga xam-xam.
Kam taqri duyuufa.
Alaaji Malick dafay bernde gen gu ñëw ci moom Cheikh Seydi Hadji Malick.
Kam tudul ilaaha wa kam asqata sheytaana.
Alaaji Malick yàgg ngaa jaamu Yàlla ba Yàlla bëgg ci yow te seytaane heure bu duggee Tiwaawoon nga dàq ko yow Cheikh Seydi Hadji Malick.
Sëñ Bamba nee na wa ma taqasu xalilan.
Maam Bamba Baye Basak Baara maami doon ak Cheikh Mbacke yu góor gi sant Mbacke sanc Mbacke tawloo Moustapha Caatlo Mourtada Baye Serigne Saliou Mbacke Baye Serigne Fallou Mbacke góor ga demoon Gabon jaar maa yombe jaar wiiri wiiri jaar ndimbal wali dafa dugg ci géew bi di joobe xaritam ba soppem ba ñu ne ko kan moo tax ngay wax wax ju waay rëy ji mu ne kookoy Cheikh Seydi Hadji Malick.
Cheikh Omar Bamba nee na soppem ba Seyduna Muhammad sama Bamba nee na soppem ba Seydi El Hadji Malick.
Aha.
Wa ma taqasu xalilan.
Maam Bamba nee na wa maa taqas jàpp ma benn xarit.
Kuntu aharifa.
Koo xam ne xam naa wala bàyyi naa koo yaakaar ne jàpp naa ko man Maam Bamba jàpp moo ko de Cheikh Seydi Hadji Malick.
Laa ja'altuka fawqa kulli bi rutabi.
Ndax xam nga lu tax moom mooy ki nga xamante ni day defar loo xamante ni lu yàqu woon la moo tax ma jàpp ko moom Seydi Hadji Malick kullu retabi nag waaye nag da koy taftale moom Cheikh Seydi Hadji Malick.
Sëñ Bamba nee na xibbul bariyati.
Mu ne ki nga xamante ni mbaax ci moom la nekk.
Xillullaahi.
Waaye boo bëggee xam ki ma la wax nii mooy kii liggéeyal boroomam.
Xaadimu.
Mooy ki nga xam ne dafay liggéeyal Yàlla xaadimuhum moom Cheikh Seydi Hadji
Xazaa'inul ilmi ruuxu diini tuhyihi.
Moom mooy ki nga xamante ni dafay jàngale xam-xam waaye moom mooy ruuxu diine moom Cheikh Seydi Hadji Malick.
Cheikh Saadu Abi nee na ilaa faa'il axraari Maliki dahrihi.
Nee na Cheikh Saadu Abi tamit dafa dugg ci géew bi di wax ci kan soppem ba xaritam ba Cheikh Seydi Hadji Malick mooy li ma waa ji laaj léegi ki mu jël ñaareelu woote bi nee na xalaaqa bi Seydi Hadji Malick am ak sëriñ si Samba Ndong tabaarakallah li mu wax xoola Alaaji Malick xalaaqa bi mu am ak gaa yi nii rek la demee ku ko fekk si wala ku mu seeti ji mam Cheikh Seydi Hadji Malick bu ñëwee dalay jaay yar ndax wa naasun yaftaqiru bil maa'i wa nasabi wa nahnu yaftaqiru bil xilmi wal adabi. Alaaji Malick boo ko seetsee yar ngay fekk ci moom, bu la seetsee yar ngay seet si fekk si moom. Moo tax sëriñ sépp képp ku ci nekk da nga xool Seydi Hadji Malick xam ne kii daal sërëfut amul taas nga def ci moom xasida. Cheikh Saadu Abi lu wax
nee na madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisi.
Mu ne école Maodo moo gën ci école yi boo bëggee dégg xam-xam rek nee na ak lan jàngale mu rafet ak fasaax ak éloquence mu ne demal ci école Cheikh Seydi Hadji.
Wa awraaduhu fi dikri ma misla wirdo.
Wallahi mu ne jàppal wirdu Cheikh Seydi Hadji Malick muy tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ne doo wirdu mukk wirdu wu gën misla wala wirdu woo xam ne mel na ni wirdu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy muy Cheikh na tariqa Cheikh na Tidiane.
Maam Khalifa Niass nee na ninal marama wa nina xaasi alxaaji.
Ba tey gis nga kon alaaqa mu ngi am ba léegi. Bàyyi kan Baye Niass maam doomi bàyyi maam Khalifa Niass ja bàyyi Alaaji Abdoulaye Niass nee na nil na.
Am nañu lan la ñu am loo xam ne ñu ngi ko doon wut di ko sàkk, lan la ñu am ak kañ lañ ko am? Mu ne
وننا خاسر العاجي من يمن نيل لقاء سيد العاجي.
Mu ne liñ doon mébét di ko bëgg di ko wër am nañ ko ba ñu dajee weeg Seex Seydi Hadji Malick Sy
Seydi Alxaaji Malick
radiyallahu taala anhu.
Alxaaji Mansour Si Malick nee na baayam Seydi Alxaaji Malick.
Kooku doomam la, Alaaji Mansour moo dugg ci géew bi. Waaye xam nga li gën a neex, sa doom ju la xam moom Alaaji Mansour, ndax moo nekkoon ak baayam moom Alaaji Mansour moo nekkoon ak baayam. Laaj nañ ko ndax mos ngaa gis Seydi Hadji Malick toog tàllal tànkam? Mu ne diirug li ma nekk ak sama baay Seydi Hadji Malick mosumaa gis Seydi Hadji Malick toog tàllal tànkam. Alaaji Malick waxoon na ko, nee na man rus naa toog tàllal sama tànk wala may rus a toog di wax ca kaw. Alaaji Malick rus naa toog di toog toogin boo xamante ni da koy defaraat boo nit ñëwee. Alaaji Malick boo ko bettoon sax boo duggee ci néegam fekk ko fa du defar.
Cheikhu taqiyu laa yuzanu bi ribatin.
Mu ne sëriñ la de, waaye taqiyun bu ragal Yàlla la.
Laa yuzanu bi ribatin ala istiqaamati bil ilaahi almuhaani.
Boo demee rek ci Seex Seydi Hadji Malick ba fekk ko fa, di nga fekk mu doon ku set, ku jàmbaare, waaye ku baax, di itam ku lewet moom Seex Seydi Hadji Malick.
Seydi Alxaaji Maalik aynu shariati.
Xam nga sànq dama la waxoon ne la tariqa ba Ibrahima.
Waaw.
Ndax dama la waxoon ne la pas-pas ba, xam nga gis nga li gën a li may dal man mooy damay dem bind dara waaye daanaka du ma ca wax. Waaye dinaa nga baal ma tuuti.
Waaw.
Muy ñaari baat yooyu. Dama ne la woon léegi asxari yi la.
Ko defee sax ñu mën a waajal tour de table ndax imam
Mu ngi noonu xaqidatan, waaye almalik yu mashaban, atijaani yu tariqatan. Alaaji Malik nee na liir naa ngir yi mu doon fa 300 ngir. Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Alaaji Malik nee na liir naa ngir yi mu doon 300 ngir, te benn bu ci nekk gëstu naa ko xool la ca nekk, waaye ma jàpp ngir imaam Malik. Yaa ngi dégg mu ne wa innaha jaat xala sittina baxda salaasa miatin tuftina, muy 300 ngir. Alaaji Malik nag ne waaye nag ñun liñ ci xam yiñ ci siiwee mooy ban ak ban: Saafi, Anbal, Malik ak tabaarakallah. Yooyu lañ ci gën a miin. Alaaji Malik jàpp ngir imaam Malik ak ban? Alaaji Malik atijaan yi tariqatan da koy bind. Jàpp naa li nga xamante ni itam mooy tariqa Seex Seydi Ahmad Tijaani. Waaye gannaaw ba ma ko jàppee nag, saddaxta kullu waliyillaahi qaatibatan.
Dëggal na lañ yor de.
Dëggal naa bépp waliyu boo xamante ni yor nga dara, dëggal naa ko man Seex Seydi Hadji Malick Sy. Waaye nag gannaaw ba ma ko dëggalee ba pare, damaa jaayante ak Seex Seydi Ahmad Tijaani ndax mooy sama cër, moom lañ ma roy.
Macha Allah.
Jërëjëf, macha Allah.
Kooku mooy ki nga xam ne mooy Seex Seydi Hadji Malick Sy.
Xam naa daal lii moom bu ñu àggee ci gàmm, waaw, ngeen faw ngeen ñëwaat. Waaw.
Tabaarakallah, xam nga rek boo santee Sàll te mburu mi di bëri ci sa côté, tabaarakallah.
Non, mburu moom léegi interdit nañ ko.
Ndax jaween bi moom yow la njëkk a jox mburu sax, waaye mburoo ma njëkk a jeex. Man xaw ma nag nu mu demee noonu, jaaxal na ma. Tabaarakallah, ñu ngi kontaan bu baax.
Alhamdulilah.
Di wax ne Seex Seydi Hadji Malick jant njolloor loo wax ci moom du jeex. Indi wuñ dara, daanaka waxuñu dara dara dara. Li Alaaji Mansour wax ak li keneen keneen ak keneen ak keneen ak keneen, Alaaji Abdou, keneen ak kenn ku ci nekk, moom Seydi Hadji Malick waxaguñ dara loo xam ne moom moo ko wax.
Waaw, wallaay.
Waxaguñ dara loo xam ne moom moo ko wax. Te Seydi Hadji Malick dafa def ay taalif yoo xamante ni kenn mënu laa wax. Lu ci mel ni que xilaasu saxab dafa rëy ci man, waaye benn bayit dong laa lay indil, nga baal ma ma dolli ko ci. Mooy yaa mujjibu, yaa mujjibu li man daxaa daxaatu ko fa anta ilaahi.
Anta ilahi.
Yaa mujjibu li man daxaa daxawtuka yaa sattaaru fastur mahibbati.
Ca falaa budda.
Ca falaa budda min sakwa sa xasida boobu. Tabaarakallah, gis naa ne sànq sax bi mu waxtaan wala bi muy ibbee nee na falaa budda min sakwa, ma kontaan ci lool. Maam Alaaji Maalik ne fa anta yow Yàlla, wala fa anta yow ilaahi, yow sama borom. Damir gi da damiru fa anta gi day dellu ci ilaahi, ndax boo bu doon dafa am fiilu mu daarilu mutakallim wala fiil ak faaxil, waaye fa anta kon xam ne am na ku muy waxal.
Waaw, wax ji pour mu leer, mu ne ko fa anta, gaa yi dégg, mu ne ilaahi. Ilaahi, ñëpp xam nañ ne yow sama borom la. Ilaahi, yow sama borom. Yaa mujjibu yamu ca. Mu ne ko yow mi nga xamante ni yaa mujjibu, yaay wuyu. Li man daxaa ñeel képp koo xam ne woo na la. Waaye waaye daxawtu ko man Seydil Hadji Malick woo naa la.
Jërëjëf.
Yaa sattaaru, yow mi nga xam ne yaa làmboo sutura tey suturaate. Fastur, Yàlla nga suturaal mahibati sama ayib. Alaaji Malick Sall, sa turandoo ba Seexul Xaaji Malick, ñun de yaakaaruñ ne sax ne am na ayib. Tabaarakallah.
Laa xayba fii.
Mu ne laa xayba fii.
Siwa maa xaasa.
Siwa maa xaasa.
Min karamin.
Min karamin. Amul ayib. Siwa maa xaasa, lu dul ak teddaanga la Alaaji Malick am.
Léegi xam naa comme béré bi day ñëw midi gi ak imam, léegi dañuy def tour de table, bu ko defee kenn ku nekk nuyoo, présenté wu ci lu gaaw, ndax midi bu jotee rek journal bi day ñëw, après journal imam kan. Su ko defee ñu mën a xam nan la ñuy tàggatoo. Waaye jàpp leen ne kontaan naa, te loolu dinaa ci jëw su may jeexal.
Incha allah.
Aywa, incha allah. Kon Seydou Ousmane, yow la ñuy njëkk a bàyyi nga tàggatoo ak mbokki auditeurs yi.
Ah, tabaarakallah, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Di kontaanaat bu baax a baax, tey jéggalu. Ah, di wax ni rek bu ñu sañoon mu rafet, gën a rafet wala mu neex.
Wallaay rafet na.
Ñi ñu ngi jéggalu bu baax, lu fi leer Yàlla la. Waaye lu fi lëndëm itam suñu gàtt aliwa la, waaye bëggoon nañ mu neex. Di nuyuwaat ñëpp, di kontaanaat ci ñëpp, di la nuyuwaat Xaas Malick, di la ñaanal tawféex. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla defar suñuy mbir te def suñuy poste dara. Xaas Ibrahim, tabaarakallah, ñu ngi leen di kontaane, di la ñaanal Yàlla. Paas Pape Thiam, Modou, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ngeen bokk ci ñi nga xamante ni ay milliardaire Rasulullah ngeen. Yàlla boole ñu ko defal ñun ñëpp. Di nuyu soxna yu baax yi nga xam ne tabaarakallah bi ñëwee fekk nañ leen fi, ñu defar ndékki lu am solo li, café gu tabaarakallah, tawféex jaar yoon lool. Di nuyu mbokk auditeurs yëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi sa métier bi mi ngi fi, Yàlla la Yàlla taxaw ci darajay Moustapha. Di ñaanal réew mi, Yàlla na Yàlla def fi jàmm, Yàlla na Yàlla sotti fi naataange ci darajay Moustapha.
Macha Allah. Aywa, sëñ Ibrahima.
Waaw, sëñ Alaaji, ñu ngi ziyaaraat beneen yoon. Tabaarakallaahu, di kontaan lool ci dalal bi ñu dalal. Ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, bi nga ko bëggee yàgg na, waaye tey la ko Yàlla dogal. Wallaay suñ sañoon nag saa yoo ñu woowee rek nañu ñëw leen ci Lat FM. Tabaarakallaa, li ñuy lépp luñ jàpp duñ koy bàyyi.
Bëgg naa ngeen woy Lat FM yónnee ñu ko.
Incha allah, incha allah dina am. Incha allah, loolu moom dina xam naa boo nu ko waxoon teel a wax ba ñuy ñëw sax dañ koy kii rek, waaye incha allah rabi dinañ ko def bu baax.
Ndax émission Pencum Lislaam amagul sonnerie gu boppam. Waaye bés bi ngeen woyee Lat FM yónnee ñu ko bu baax, mooy doon sonnerie gu Pencum Lislaam.
Incha allah rabbi, incha allah rabbi.
Incha allah.
Lat FM moom wax dëgg Yàlla ca kaw ca kanam.
Incha allah.
Yàlla gën a yokku barab bi. Incha allah ñu dem ba mu nekk télévision internationale. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi lay sant bu baax, yow sa taxawaay rafet na. Yàlla na Yàlla gën la taxaw. Diine ji tabaarakallaahu ñëpp nga yaatal. Ñëpp xam nag tabaarakallaahu sa naanuwaay. Waaye mbaax boo ko yemalee sa bopp rek mbaax des na. Mbaax balaa moo feeñ dëgg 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 nga yaatal mbaax gi. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu ko defee ñu jox sunu mbokk yi rek ñoom it ñu yeggale incha allah rabbi.
Aywa, sëñ Modou Fadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi rafetlu jataay bi bu baax. Gannaaw ba nu sante waajur yi ñu tàggat si lii, ñaanal leen Yàlla, yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër si daraje sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Xaaji Malick Sall bu baax, di ko ziar, ndax ñun gannaaw Yàlla ak yoon bi ak waajur yi amuñu dul sunu maam Cheikh El Hadji Malick. Moo tax képp ku tudd Xaaji Malick rek dañ lay xoole bëtu maam Cheikh El Hadji Malick. Di ñaanal ñaan la Xaaji Malick Sall mii, yal na jël si Xaaji Malick si lu baree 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 bari si darajey sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal.
Di ñaanal waa Latmingué yëpp, Yàlla defal leen sutura, yokk ak ndam si darajey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sunu benn jigéen boo xam ne ñoo ko takk si woon fii, muy soxna Ami Jaxate, nekkoon sunu jigéen. Yàlla dogal sunu benn wël la takkoon ko war Yàlla mu génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla bésal yërmande si moom si darajey sayyiduna Muhammad. Luy waa Latmingué yëpp, nuy soxna yi tedd yi ak yéer bi nu ak yéer dalal bu sell bi nu dalal, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla taxawu leen zahir ak baatin si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si weeru màgg wi ñu nekk nii, yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Tegg tiisi si darajey Sayyiduna Muhammad. Di ñaanal tamit suñu waajur wa Baye Mbaye Diaw, di Papa Ibrahima Diaw mi nga xam ne tagg yonent bi jaraloon na ko lu ne, bakkanam sax jaraloon na ko. Di ko ñaan Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na gisee ak Sayyiduna Muhammad. Di ñaanal Seydina Ousmane di suñu rakk, di jàmbaar lool, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral fa ñuy dégg ñëpp, Yàlla na ko fa dégg si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jégalu kàddu yu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa sëñ Pape, sëñ Pape Thiam.
Waaw, El Hadj Malick.
Asa bismillah.
El Hadj Malick, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziara.
Baax a baax.
Xam naa di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Lépp tegu na ci yoon, macha Allah. Yàlla nañ fi yàgg ñëw di la fekk ci barke Yonent bi salaay salaam. Di ndokkale bu baax a baax a baax ñi nekkoon ci réseau bi yëpp ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa comme ni nga ko waxee sànq rek, gannaaw mbégte bi ñu am, bëggoon nga ko indi benn son pour Lat FM. Xam naa temps bee gàtt rek, waaye am na lu ñëw léegi suñu xel. Bu temps bi xatutoon dañ koy def rek muy une minute. Bu ko defee Lat FM am benn sonorisation. Waaye comme que xat na rek.
Déedéet, xaaral kon hélas mën nga ko préparer nga daggal ma ko. Acca bisimilah, ñu tëjee ko. Kon léegi da ngay bàyyi ma tàggatoo ko. Léegi bu ko defee rek xam ne yow boo paree rek foofu la ñuy jaaree sa émission bi.
Incha Allah.
Kon ñu sant la, gërëm la, sant leen yéen ñëpp, gërëm leen ci liggéey bi ak ni ngeen ñu ko woyofalalee. Yàlla xam ne ne kaw la ngeen bàyyi ko te programme ngeen bàyyi ñëw. Kon ñu ngi ñaan suñu borom dafa leen tawfeex, dafa leen tuuti. Su ma fi bàyyi koowee journal bi dina ñëw bref ak El Hadj Diack ci wolof ak français. Buñ ca noppee imam kan dina ñëw ci xam sa diine. Waaye incha Allah rabbi bu 18 heures jotee itam dinañ ñëwaat fii ci safaru Lat FM. Bu ko defee incha Allah programme bi noonu lay continuer. 20 heures incha Allah danañ am jotaayu daara ji ak imam Ahmed Sow. Ñoom di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, jox leen di daje àjjuma bi di ñëw. Kon dañ leen di bàyyi li nga xamante ni moom ngeen indi Lat FM. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa innahu id arada Allahu nas'atana Abana min nurihi nurana bil alami.
Waaw. Waaw. Wa innahu iz arada Allahu nash'atana abana min nurihi nurana bil alamin.
Ngeen defee ni ma wayal leen. Wa
Innahu iz arada
Allahu
nash'atana waaw.
Serigne Malick Sall, waaw, borom Lat FM.
Waaw.
Dëgg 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 doo seen morom.
Wa innahu iz arada Allahu nash'atana
Lat FM.
Abana min nurihi nurana bil alamin.
Ngeen defee ni ma wayal leen. Wa qudratun ay minnatun min qabli Mamadou mooy sunu maam.
Waaw. Waaw.
Sidil Haaji Malick, waxuma la yow.
Waaw.
Serigne Babacar Sy rek doo seen morom.
Waaw. Wa inni iz ara Allahu nash'atana
Waaw. Waaw.
abana min nurihi nurana bil alamin.
Mamadou ne wa innahu id ara dallahu nas'atana.
Waaw. Atana.
Serigne Malick Sall, waaw, borom Lat FM.
Waaw.
Dëgg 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 doo seen morom.
Wa innahu iz ara Allahu nash'atana
Waaw. Waaw. Serigne Malick Sall, waaw, borom Lat FM.
Dëgg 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 doo seen morom.
Serigne Malick Sall, waaw, borom Lat FM. Dëgg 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 dëgg
doo seen morom. Serigne Malick Sall, borom Lat FM.
waaw,
Dëgg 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 doo seen morom.
Aca def leen ni Serigne Malick Sall, borom Lat FM. Dëgg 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 doo seen morom.
96.0. Dëgg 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 doo seen morom, borom Lat FM doo seen morom.
Ko waajoon nag lay gën a baax.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Rabbi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي.
La ilaha illa Allah.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي.
Rabbi la ilaha illa Allah.
فما لي غير الله جابر كسرتي.
Rabbi la ilaha illa Allah.
وخرعي باب الغير يا ربي لم يثير.
Rabbi la ilaha illa Allah.
لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي.
Rabbi la ilaha illa Allah.
فأنت كريم فالكريم من التجا.
Rabbi la ilaha illa Allah.
إلى بابي من على كل نعمتي.
Rabbi la ilaha illa Allah.
فأنت حليم يا صبور لمن جفا.
La ilaha illa
فها أنا عبد تبادي زلتي.
Rabbi la ilaha illa
Yàlla kenn nga Rabbi la
Waaw waaw.
ilaha
La la ilaha
illa يبخل العارفين إمام نار.
Rabbi la ilaha illa
لا بخطب العارفين إمام نار.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.